Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Waaw, mi ngi noonu, quatrième combat ba nekk noonu ci biir géew bi, di dox ci diggante Balla Pout
Waaw, mi ngi noonu, quatrième combat.
ak Badou.
Quatrième combat de la soirée moom nga am noonu ci biir géew bi, Badou Boy.
Ak Badou Boy. Badou Boy moo leen wan ginnaaw.
Badou Boy moo ngi moo ngemb lu weex, moo ñu wan ginnaaw noonu.
Waaye Balla Pout moom ngeen jàkkaar lool boo way quatrième combat bi. Nee naa combat bi ci jaar yëpp dañoo gaaw.
Waaw, mi ngi noonu, monsieur l'arbitre.
Tey combat yi dañoo gaaw. Arbitre baa ngi leen di wax règlement yi, lim nangu ak lim bañ.
Badou Boy face à Balla Pout.
Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na, génn ci diggante.
Badou Boy mi Gana Seras.
Ñoo tolloo.
Boboy.
Ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew bi. Tey nekk samedi 27 avril 2024, journée Mouniang Production. Waaye grand combat mi ngi dox ci digganteeg Sokh 2 bu Jaxaay ak Mengo Mboro. Waaye mi ngi noonu ndeysaan, quatrième combat ba nekk na ci biir géew bi. Waaye Mengo Mboro may waaj a tuus noonu. Mengo Mboro ngi noonu di waaj a tuus. Waaye quatrième combat baa ngi nii di daw ci biir géew bi. La ilaha illallah. Balla Pout moom ngeen jàkkaar lool. Badou Boy moo leen won ginnaaw. Arbitre bi mi ngi naan Badou Boy taxawal. Bu taxawul da ngay jox avertissement, mooy arrière. Attention, cokkaas na. Mooy tuus noonu ngeen seen. Waaye Balla Pout moo nekk ci biir géew bi ak Badou Boy. Balla Pout jël na tànk bi, jël na tànk bi. Lum nar, lum nar, lum nar, lum nar? Laay laay la la. Waaye Badou Boy bi mën na bëre. Eh, xale bi mën na bëre. Jël nañ tànk bi, waaye nee na ko dooma dal ci tànk bi. Rasu na ba génn ci. Jël avertissement jar na ko. Waaw, day jël avertissement. Waaw, jël na avertissement moom Badou Boy. Attention, ña ngay xeexaat diggante Badou Boy ak Balla Pout. Balla Pout, Badou Boy, attention. Waaye Mengo Mboro ngi noonu di tuus. Attention, non, dafa neex. Attention, jël na ko Balla. Balla jëlaat na ko, jëlaat na ko, waaye ilaha illallah, takk nañ ko. Badou Boy, Badou Boy, attention. Waaw, Badou Boy mi li muy bëre nii, li muy maye nii jaaduwul de, mi ngi maye de. Waaw, ñu ngi bëre combat bu neex, ñaari xale yaa ngi bëre. La ilaha illallah. Waaw, tey Seydina mi ngi noonu, génnaan nañ saako yi. Attention, arbitre bi atewul, ñu ngi bëre.
Badou Boy face à Balla Pout.
Badou Boy, Balla Pout.
Badou Boy face à Balla Pout.
Waaw, Badou Boy, Balla Pout. Attention, attention. Mengo Mboro mooy tus noonu di yëngal ay supporteram ndeysaan. Balla Pout ngay door pour mu sigil. Génn na saako yi, génn nañ saako yi. Arbitre bi atte na leen. Yaram bi tàng na, seen yaram yee tàng no heure bii nii du dégg sifflet. Laa ilaaha illallaah, yaram yee tàng. Day jël avertissement bu amul sens. Waaw, Balla Pout jël na benn avertissement, deux avertissement, génn bi ak dóore bi. Waaw, Balla Pout am na deux avertissement, daa génn saako yi, arbitre bi atte mu dóore. Deux avertissement pour Balla Pout. Badou Boy am benn avertissement. Ñaari mbër yaa ngay lewtoo.
Waaw, waaye Mbengue Mora ngay tuufee lu neex. Ndeysaan. Waaye combat bi yàgg na. Arbitre bi mi ngi wax ak ñaari mbër yi, dañoo war a bëre. Attention, arbitre bi sifflé waat na. Di wax leen ñu mi-temps. Attention, Balla Pout. Balla Pout sànq fi mu àgg. Badou Boy. Badou Boy génn ci. Waaw, waaw. Waaw, waaw.
Waaw, jëli na ko. Jëli waat na ko. Jëli waat na ko Badou Boy.
Attention, Badou Boy.
Badou Boy face à Balla Pout, combat bi métti na.
Balla Pout, Badou Boy ñu ngi bëree ndeysaan.
Combat bi métti na.
Ñaari xale yaa ngi bëre, bëre nañ lu metti. Ñu ngi noonu ci côté saako ya. Badou Boy ngay dóor. Attention, attention, jeexagul de, jeexagul, jeexagul. Waaye ay la illallah, waaye xale yee mën a bëre. Ñu ngi bëre waay, ñu ngi bëre lu rëy. Laa ilaaha illallaah, xoolal ma loolu rek. Badou Boy, Balla Pout, c'est la mi-temps, c'est la mi-temps. Bëre nañ 5 minutes. Waaw, 5 minutes yu neex ndeysaan. Bëre nañu, xeex nañu ñaari xale yi. Voilà, puissance bi ma bëgg a boole loolu mënul nekk. Ami ko ne laay may même ke ma nga may ke mu ne noonu maa da ngaa mën a ñam dama ko sa loolu ay xuloo ma fay de am bii kay bàyyi ba mu jeex di ko fay. Mi ngi noonu ndeysaan. Deuxième mi-temps ba nekk noonu ci biir géew bi, diggante Badou Boy ak Balla Pout. Ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew bi. Ñu ngi noonu di fàttali kii di Balla Pout am na deux avertissement, Badou Boy am na benn avertissement. Kon combat bu jeexee si nii moom mooy ñàkk moom Badou Balla Pout. Kon dañoo war a bëree. Waaw, combat baa ngi noonu ci biir géew bi. Balla Pout, Badou Boy. Balla Pout, Badou Boy moo leen wan ginnaaw yi dafay déplacement latéral. Arbitre bi nee na songo leen. Deuxième mi-temps bi ba ñu ñëwee ba léegi nangu ñoo songo. Arbitre bi leen jox avertissement. Badou Boy am na benn avertissement muy deux. Balla Pout am na troisième avertissement am. Arbitre bi sifflé waat na ndeysaan, génn seen diggante di leen bëre. Avertissement yu bëri bu yàggee. Ñu ngi leetoo leetoo bu bar. Di fàttali ñu ngi si deuxième mi-temps bi mooy soog a démarré noonu. Balla Pout, attention, da koo remise, da koo remise, remise boobu dóor mu daan xañ na ci. Badou Boy daa bëgg a dem. Fàttali ko moom moo am avantage. Di wax moom am na benn avertissement, trois, deux avertissement. Balla Pout am na trois avertissement. Ñu ngi noonu di bëre Balla Pout. Deuxième mi-temps bi, deuxième mi-temps bi, deuxième mi-temps la. Ñaari mbër yi ba léegi nangu ñëw songante. Li ñu defoon ci premier mi-temps bi dafa ñëw ko ci deuxième mi-temps bi. Badou Boy, Balla Pout. Bëre nañ ñi ci deuxième mi-temps bi leen nekk. Yàgg na trop.
Ñaari mbëri dañoo tolloo doole. Ñaari mbëri dañoo tolloo doole moo tax. Te dañoo bokk lu ñuy bëre, dañoo bëre lu rëy. Ndeysaan. Balla Pout, Badou Boy. Instant bi dañuy cokkaas ak bàyyi ñoom ñaar. Balla Pout, Badou Boy. Arbitre bi nee na songoo leen. Deuxième mi-temps bi dañ ko nar a léedoo ba mu jeex baaru. Bëre leen. Attention, waaw, arbitre bi attewaat na. Badou Boy am na troisième avertissement. Troisième avertissement, kii am quatrième avertissement moom Balla Pout. Kon essai bi bu bërewut, bu jëlaatee beneen avertissement dañ koy disqualifié. Kon day attaqué. Attention, daw na, jël na ko, jël na ko, daan na ko. Laa ilaaha illallah, Balla Pout daan na ko ndeysaan. Woo ndeysaan, xoolal ma. Waaw, lugal ma loolu.
Waaw.
Man coach bi, mbër bu mel ni bu daanee da ngay sujjóot loo. Ndeysaan.
Coach bi daanu na, coach bi daanu na.
Moom noonu lay def.
Waaw, jël bi rëy na.
Jël bi dafa rëy.
Jël bi rëy na.
Ndeysaan, jël na quatre avertissement.
Nañ combat bu métti.
Jël na quatre avertissement, mu leen ko benn avertissement ko dese ndeysaan.
Avertissement moo ko dese mu ñàkk Initiative songu.
Mu ñàkk combat bi waaye ndeysaan.
Te moom songee dafa am dara.
Dafa am dara. Ndeysaan. Balla Pout a ngi noonu. Waaw. Daan na ko.